Ñoo ngi ñëw di leen seedeel si suñu kilifa, di ko sant ci bis bu màgg bi nga xam ne moom la Yàlla def mu di ko woote fii ci bërëb bii. Nga xam ne mbokku taalibe yi fi jot a jaar daanaka leeral nañ ci lu am solo. Buñ ci jukkee dañ ci dégg ci kàddu Seydina Omar muy wax ci bërëb bii di Mbudaay Séeréer. Nga xam ne suñu borom àtte na ñu am ñoom jagle boo xam ne ku sañoon am ko ci sa gox, jëmm ji nekk ci seen gox, nekk fii ci Mbudaay Séeréer. Suñu ko sañoon te mën ko, ñun lay dëkkal. Te xam naa ne cofeel googu ma ci am ak bëgg-bëgg boobu ma ci am, moom la ci mbokku taalibe yépp am. Jagle ngeen am, mu dëkk ci seen gox, di yeewoo ci yéen. Soo leen ko bëggee gis, gis ko. Soo leen bëggee jëflanteeg moom, jëflanteeg moom. Jagle la. Ñun dañoo tudd ci yoonu murit, màgg ci forme bi, mais musuñoo xam quintessence du mouridisme, musuñoo xam maam liy fond bi. Dañoo juddu màgg ci jébbalu, topp sëriñ bi, dem ci màggal yi, jaayante, mais xamuñu woon solo si ak lu waral loolu lépp. Yàlla àtte ñu dajeeg jëmm ji nga xam ne ci seen gox bi la jóge, ñëw ba Ndakaaru ngir dimbali jaam ñi, ngir tàllal dëggu Yàlla, ngir rafetal liggéeyu Cheikh Moussa, ngir tàllal leeru Cheikh Moussa. Waaye buñ ko waxee, wax na ngir tàllal leeru Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ngir bu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waaye leeru Yàlla. Mu nekk taalibe Cheikh Moussa Cissé ñaambe borom daaru. Cheikh Moussa Cissé it dëkk fii ci Saloum. Cheikh Moussa Cissé di taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Kon ñu dajeeg moom ci Serigne Touba, ndax lan? Ñun dañoo nekkoon ay taalibe murit, ndekete xamuñu woon luy mouridisme. Ñu dajeeg moom, mu def ci ñun li Cheikh Moussa jëlee ci Serigne Touba def ko ci moom. Ñu jàngee ci ne kon yoonu murit dafa am def-def bu ci dox, waaye daf ñu umpoon nag, ndax dañu yaakaaroon ne murit ak sant la rek. Képp ku sant Mbàkke, kooku sab sëriñ la, da nga koy àggal suuf di ko liggéeyal, bëgg ko te jublu ko. Musuñoo xam ne mouridisme xam-xam la, dañ lay initier. Ci biñ dajeeg moom la loolu di soog a leer ci ñun, ndax Sëriñ Tuubaa da daan jàpp mag ñi di def ci ñoom. Te loolu Sëriñ Saaliw daf ñu ko leeralal ci naka. Sëriñ Saaliw daf ne jox leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom la Bamba daan def ci mag ñi, ne su ma ko yelloowul sax ma barkeeloo ko. Nga di ci déggee ne kon daa am def-def bu dox ci diggante sëñ bi ak mag ñi. Te def-def boobu Seydina Alioune ñëw na leeral ko léegi-léegi, dafa am waqante bu amoon diggante Cheikh Fall ak Serigne Touba. May faral di wax ne kenn du fonkee sa sëriñ na Cheikh Fall fonkee woon Serigne Touba. Mbokk murit yi laa waxal, amu ci kenn ku teg sa sëriñ fa Cheikh Fall tegoon sëriñam. Te Sëriñ Fall, sëriñ Cheikh Fall li muy fonk fonk Serigne Touba, terewul toog na ci moom laaj ko Yàlla. Moo tax Cheikh Aliou bu nee waxante boobu képp ku deful patago murit wax na dëgg. Ñu yaakaaroon ne murit ak cant la, ndekete du sant. Ndax Sëriñ Fallu nettali nañ ñu jotaay boo xam ne Cheikh Abdou Fadal Mbacké, Sëriñ Touba daf ko woo, woo frère am yi, woo ay rakkam moom, woo ay njabootam, ne leen aw ma doom, aw ma jarbaat. Lii fi ne la am, ku ko am maag yow bokk, ko amut maag yow bokkuñu. Nga ci jàngee ne ndekete kon ak murit duut ak sant, ndax kon bu doon sant la, Sëriñ Fàllu ci jotaay boobu du jaay njuréelam jënde ko taalibe. Nga jàngee ci ne kon murit gi def gi la, ñu dajeeg jëmm ji mu def ci ñun Yàlla. Ñu nekk ay ndaw dëkk Ndakaaru, amuñu, mënuñu, tekkiwuñ dara. Mu soppi ñu, jubluloo ñu Yàlla, bëggloo ñu Yàlla, xamal ñu sirru laa ilaaha illallaah, gindi ñu ca ni ko imaam bi toog léegi waxee. Yonent Yàlla Muhammad biñ koy créé, dañ ne ko, biñ koy gindi, dañ ne ko ikra bi ismi rabbikal lazi, dañ ne ko jàngal sa turu borom. Mu ne mënumaa liir. May faral di wax ne jotaay boobu ak tontu boobu, ñun ñi nga xam ne suñu borom àtte na ñu doon ay xaarif yëpp jaar nañ ci. Kenn ku ci nekk bis ba nga xamee ne ubbeeku jot na ci yow, bañ la tegee ne la acca liiral turu Yàlla bi, gisoo ko. La daloon yonent bi moo la dal, mënoo ko woon liir. Ñu muril la kiiraay yi kéem nañ ko murilee yonent bi, nga janoog sa borom.
Ñu tijji la ci ismu. Kéem nañ tijjee woon yenent bi ci ismu. Kéem na suñ borom xamalee woon yenent Yàlla aadama ne xalama aadama asmaawu kullaha, turu lépp. Boo jógee fa ñu jàngal la sa borom ne la ikra wa rabbuka akramu, wan la sa borom. Jëmm ji def ci ñun loolu ba ñu tal Yàlla, jublu Yàlla, di liggéey Yàlla. Kooku nag bu wootee bis bu mel nii munoo koo fay, waaye da ngay jéem ci bor bi. Te jéem ci bor bi bu boobaa mooy lépp loo am nga miiras ko ñëw def ko ci moom. Nit koo xam ne fii mu dëkk waa Mbudaay, loolu kenn du leen ko jàngal ci ay charge am, te dara yóbbewut ko ko lu dul mbaax, l'humanité de la personne sociale. Sang ñaan li muy saafara ci saayar, li feeñ li ci nëbboo ko ëpp doole fuuf. Li may dimbali ci jaam, li feeñ li ci nëbboo ci ëpp doole fuuf. Te lim ci gën a fesal te mu màgg te ñëpp xam ko mooy baatin bi muy joxe. Seydina Alioune taxaw na léegi ne leen moom exemple la ci ak ñiy toog ñëpp nag. Ku ci nekk ba ngay ñëw ci moom doo woon dara, amoo woon dara, munoo woon dara, te kenn kum ci doon ci ñoom ñii yaa ngi dimbale ay jaam, suñ borom def la buurub islam. Comme nañ doon wax naan Cheikh Rafal dafa jàppoon ay nit def leen ñu doon ay buur ci islam. Sang ñaan dafa jàpp ay jaam def leen ñuy doon ay buur ci islam, maanaam di dimbali jaam ñi, di gindi jaam ñi ci yoonu Yàlla, te laa biir ci dara jaam moo ko may. Su ko neexoon maanaam centré lépp ci moom, te boobaa lépp noonu lay demee. Mais pour massifier dafa préférer tas lépp, dindi ci dara jaam, jox ñëpp, nekk ay sang ñaan yu bëri ci ay gox yu bëri. Kenn mënu koo yàq. Seydina Omar maa ngi dégg léegi mu koy wax naan tuuma yi, naan tudd nañ, laaj nañ ma ko démb ci benn chaîne, ñu ne ma tuuma yi ñuy dégg ci internet bi noo ko gisee? Ma ne tuuma yi ñun mbégte lañ ci gisee. Barki Cheikh Moussa, sang ñaan moo ñu jàngal nañu Cheikh Moussa nee na baat bii képp kuñ ko jox te dégguñu coow li ñu xam ne liggéeyoo. Woote bi moo coow ñoo ànd, boo coow li fayee woote bi fay na. Suñ borom moo namm mu demee nii. Congé bi dafa teel, dañoo teel a noppalu ñun. Kañ lañ gëj ci panel yi? Kañ lañ gëj di leeral? Kañ lañ gëj di werante, di jël maanaam ay tuuma di taxaw ci télé bi di ko tekki di ko dindi? Am na koo xam ne toog na di dégg Yàlla Yàlla, il a des questions ci biir boppam, des questionnements yoo xam ne bëgg na ci réponse amu ko. Il faut kenn dem taxaw fële weddi Yàlla Yàlla yi ne lii du dëgg, lii nangam, lii nangam, moom mu jël vidéo wala dem ci panel yi wala génn ci mbedd mi ci daayira tey micro dindi tuuma yooyu leeral kële am réponse am par rapport ak li questionnement yi mu amoon ci biir boppam. Lii mooy liggéey bi. Bis bu woote bi ñàkkee coow xamal ne léegi hiérarchisé nañ ko, ndono la léegi amatul maanaam yaatal. Il faut muy am coow ngir ñun ñu mën a génnaat ci terrain bi mën a liggéey. Lii la ci Cheikh Moussa namm, lii la ci suñu borom namm, lii mënut a ñàkk. Yàlla kenn mënu koo weer. Li seen amul wax dëgg la, dafa am gindeeku ak ñu gindi la du benn. Mën laa gindi te daw gindeeku. Buñ la gindee nag te gindeeku woo, liñ la gindee moom ngay joxe, te yow ni nga ci ñàkkee gindeeku noonu la ci ñeneen di ñàkkee gindeeku. Ñi lay dégg te moo tax ñoo gindeeku mënuñ cee gindeeku. Yàlla dañ koy gis fii nga koy toog wax, sang ñaan fii lay toog wax ko, am góor Yàlla bu sar ci saa si gis Yàlla ci fa mu toog. Waaye noonu lay toogee ne Yàlla dañ koy gis, ki moo tax gindeeku toog fee du yëg du gis, day weddi. Kon Yàlla kenn mënu koo weer ndax leer la. Ki suñu borom namm moom moo ko wax, je guide qui je veux et j'égare qui je veux. Yahdillaaha bi nuurihi man yasha. Man suñu borom may gindi ki ma sopp ci suma leer. Suñu borom leeram googu muy tànn ñi mu bëgg ñu gindee ko ci ñoom la ciy gindi. Te ku yàgg defar xam nga ne mën ngaa dajale juróomi góor Yàlla gindi leen, ñett ñi gindeeku, kenn ki du gindeeku, te yaa lenn li nga leen wan nga leen ñoo ko bokk. Kon suñu borom mooy gindee. Moo tax sang ñaan wax na ko benn bis, da koy faral di wax lu bari, mu ne ma samp ak ñu samp du benn. Mu ne ku mu neex sampal, waaye du mel mukk ni sampab Cheikh Souley, te pourtant samp bi benn la. La moo tax sampam di uuteeg yeneen samp yi, ndax dafa am barke ak leer ak ngërmande bu sampam àndal. Noonu la demee nag ci gindeekoo ci lépp. Kon Cheikh Moussa kenn mënu koo weer, waaye dina créer loo xam ne mooy tax liggéey bi dox. Kon lii maanaam c'est une très bonne nouvelle, parce que day wane ni ñun war nañoo jugaat.
Day wane ne maanaam yaatal bi jot na. Xakka saa ñu ngi yees la. Kon nag sang bi ñu ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf.
Di dagaan nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Di jaajëfal mbokk taalibe yëpp ci liggéey bi. Sëñ Alioune, ñu ngi lay jaajëfal ci bâche bi, am na solo te rafet na. Yal na Yàlla dooleel, yal na Yàlla yokk xéwal gi, yal na Yàlla darajaal ak mbooleem mbokk taalibe yi nga xam ne suñu borom àtte na ñuy jaayante ko tedd ki ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Jaa ngeen jëfati.